Mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Bour Gueweul nag tey, xam naa bu ngeen gisee image bi ci biir Promédia, ginnaaw 5 at yu ñu jëf Dakaractu, jël décision consacré wu nag ci sunu yëfu bopp. Di ñaan Yàlla nag, yéen internet yi, fay mën a nekk, ngeen ñaanal ñu ba projet bii ñu yëkkati di bii Promédia ak Bour Gueweul TV, Yàlla sunu Borom defal ñu ci ndam. Man ak yéen depuis 2014 ca Sénégal ba 2018 ba 2023 ci Dakaractu, man ak yéen nag ñu ngi tàmbale beneen mission bu bees ci bii Promédia ak seen mbokk Bour Gueweul. Cas bi ma koy ubbee nag tey di cas boo xam ne 3 weer ci ginnaaw mu ngi xew woon fële ci hôpital Philippe Maguilen Senghor. Jenn waay ju jabaram am ay seex, di ñaari seexu jigéen, ba uuf ay doomam ba xam ne lii ay doomam la. Quelque temps après ñu seyal xale bi, mën naa wax ñu sàkkal ko pexe wala ñu sàcc ko ci anam boo xam ni baayam comprendre. Dépp boobu ba tey mu ngi ciy daw fu mu xamoon, dem na tribunal, dem na police, topp na ci hôpital bi, njaw desu xambin, ba tey mënta jot doomam. Tey nag ñu seet si ko pour bëgg a waxtaan ak moom mbir mi naka la demee, ndax gëm nañu Sénégal dëkk yoon la, gëm nañu Sénégal dëkk bu am yoon la, gëm nañu Sénégal dëkk buy dox ci ay loi, ay règlement yu forte la wala yu dëgër. Sëñ, ñoo ngi lay nuyu, tur bi naka la?
Man la Mamadou Fofana, maa ngi Parcelles Assainies unité 12. Donc sama soxna laa yóbboon ci Philippe Senghor.
Loolu kañ la woon, Mamadou?
Depuis le 6. Troisième mois. Waaw, 2022.
Maanaam le 6 mars.
Waaw, le 6 mars. Laa yóbboon soxna si pour que mu accoucher Philippe Senghor. Sama soxna bi ma ko yóbbee, ma fekk foofu sage-femme bi ci salle bi. Ma ñëw, réellement dafa amoon ay ñetti personnes mu nekkoon suñu kanam, mais comme soxna si mi ngi doon jooy, mi ngi doon jooy, affaire bi day doon métti. Ñoom sax dañu mayoon mu ni non, jëlee sa soxna nga dugal ko ci biir salle bi. Léegi ma dugal soxna si ci salle bi, madame Gakou jël ko. Bu mu ko jëlee, jël benn micro bu gudd ni teg ko ci biiram pour xool est-ce que affaire bi do mun naa am doom léegi léegi wala peut-être mun nañu xaar tuuti. Bu mu ko consulter, mu ñëw mu wax ma, mu ne: "Monsieur Fofana, sa soxna daal réellement instant yii il faut mu def césarienne, il faut mu accoucher par césarienne." Man loolu am problème. Man léegi nag lu ñuy def? Mu ne: "Ah, da ngay fay ay garab yi ci biir suñuy hôpital fii, nga dem jënd ay garab yi. Waaw, nga fay tamit ni ngay fay d'abord premier prix bi, da ngay fay loolu mooy prix bu ñu accoucher noonu quoi." Mu ne damay fay loolu lépp. Man loolu am, loolu lépp am problème. Ma ne bon, dafa amoon benn naar marocain, naaru marocain boobu dafa taxawoon ci suñu wetu foofu. Léegi ma naar marocain boobu laa àndala ak moom ci pharmacie bi, seen pharmacie ci biir kii bi far hôpital bi. Bi ma demee ak naar marocain bi, ñu jox ko garab bi lépp lu waroon nécessité pour opération sama soxna.
Moom foofu lay liggéey.
Naar moom foofu lay liggéey. Mais avant que ma dem d'abord, comme moom mi ngi doon ma expliquer fee yooyu pour dem jënd garab yi ci seen hôpital foofu, ma jël sama portable, ma bugg photo man ak naar bi quoi, parce que naar yi bari nañ foofu. Jëluma photo naar bi pour leneen de, mais pour que su ma ñëwaatee ma xam ni waa naar bi waaw moo nekkoon fii quoi, ku ñu doon wax pour que ma dem jënd garab pour ñëw jox ko quoi. Léegi ma def photo bi, mais photo bi dafa nekkoon ci vidéo, ma coupé vidéo bi, ma def suñu photo moo nekk nii quoi. Gis nga.
Mooy naar bi.
Waaye moo naar bi nii. Avant ma dem ni laa ko photo. Bi ma ko photo rek, naar bi moo nekk ni mu feeñ na normal. Léegi ma dem ak naar bi ci pharmacie bi. Bi ma demee ak naar bi, ma jënd garab yi lépp jox ko. Bi ma ko joxee, léegi moom mu jël garab yi dugg ci salle d'accouchement bi. Bu mu duggee ci salle d'accouchement bi, man comme xaalis bi matul woon, pharmacien bi dafa ma bindoon benn note xaalis restant bi. Léegi ma ne d'accord, ma daw gaaw, ma ñëw parcelle fi, ma jël xaalis bu des, ma yóbbu ko. Ma laajte naar bi, ma ne: "Di nga leen def opération bi léegi léegi wala lan?" Mu ne non non, mu ne moom day xaar quoi, après bu ñu leen joxee ordre ñu def kii bi opération bi. Loolu moom man ñëw naa li déjà jël xaalis restant bi dem jox ko pharmacien bi foofu. Léegi bu ma ko joxee, ma demaat encore, ma fekk naar yi commencé guñu woon liggéey bi. 18 heures jot naa woon quoi, 18 heures 30. Léegi naar bi ñoom ñu dugg ci biir bloc bi, ñu commencé opération bi. Bu ñu commencé opération bi, 18 heures 30 la accouché. Léegi bu ñu ko doon opéré, xam nga dañ ko reen deret bi quoi, parce que Anesthésie bi ñu ko defoon, dañ ko rey deret fii nii, mais moom mi ngi doon gis, sama soxna mi ngi doon gis lu jaar lépp ci biir salle bi noonu, mi ngi doon xool. Léegi madame Gakou bi mu gisee kii ni mi ngi xool daal, mu ni ñu taxawoon ci wetam, mu ni nañu yëkkati sër bi quoi, nañu yëkkati sër bi pour sama pour bañ a gis lan moo xew.
Kii bañ a gis lan moo
Waaw, ñaata doom lañ bëgg jël ci biiram, ñaata doom lañ bëgg jël ci biiram. Moo tax ñu ni nañu yëkkati sër bi bu baax a baax. Ñu yëkkati sër bi, léegi ñu jël bébé bi, ñu dem, ñu jëlaat benn bi encore, ñu dem. Léegi avant que Yàlla lu mu defee daal, avant que ñoom naar bi génn ci biir salle bi, parce que ñoom day doon sàkk peke pour jël benn bébé bi, naar bi xamu ko. Naar bi avant que mu génn ci biir salle bi noonu, mu yëkkati loxo bi nii ci sama soxna. Mu mu ne ko am nga ñaari doom.
Ne leen am na ñaari
Mu explique, mu wax sama soxna loolu, sama soxna yëngatu bopp bi quoi. Mu ne ah d'accord. Léegi comme amatul force, amatul peke pour def yeneen i ses. Léegi jour dimanche comme 18h30 la woon. Léegi lendemain lundi la tombé woon. Lundi 7 heures ñu indi ko bébé bi ni mu namp. Bébé bi ni kii moo njëkk a namp ku ñu jël noonu quoi, bébé bu ñuy sàcc noonu. Moom moo njëkk a namp ci kii wenn sama soxna. Léegi après encore ñu indiwaate encore beneen cheikh bi, kii encore mu namp. Bu mu nampee encore ba suur, ñu dem tëddal loolu encore ci crèche bi.
Yow maa photo nga leen yow?
Maa ko photo.
Ñaari xale yëpp.
Xale yi lépp ñu ngi nii, seen photo yi maa ko photo.
Da nga ñëw fekk leen ñu tëdd ñoom ñaar?
Non, bu ma duggee ci biir salle bi, kii soxna si bu mu génnoon ci biir salle bi noonu, parce que jour lundi bi bu ma ñëwoon ma teg ma toog ci biti, soxna si moo génn d'abord. Bu mu génn, parce que duñuy nangu quoi ñu dugg ci biir bloc bi. Bu mu génnee, mu làkk ma ci en anglais quoi, parce que moom anglais rek lay làkk. Sama yaay moo ma ko takkal Libéria, indi ko fii. Et moom ci boppam cheikh la. Ba léegi Yàlla def ni depuis mu ëmb, ñu ko doon gis lépp fii. Ñu ne sa soxna, waa sa soxna kii nii cheikh la am de, ñëpp ci koñ bi sax noonu lañ doon wax.
Defoon na écho ba ñu xam ne ñaari doom la.
Écho bi mi ngi fii. Dinaa ñëw ci loolu lépp. Dinaa ñëw ci loolu. Léegi bu mu génnee, mu ni ma en anglais directement, mu ni "My baby, I have twins." Sama soxna moo wax loolu. Ma ni ko congratulations, ma ni ko félicitation. Ma ni ana ñi? Mu ni nampal na ñaari xale yi lépp, ñu ngi ci seen laal, parce que moom xamul turu ay crèche, affaire yooyu waa lu fu ñuy garder bébé yi. Mu ne mi ngi seen laal yi. Ma ne ah, journée bi lundi bi lépp, comme man damaa gungoon kii mu dem toilette, après ma indiwaat ko mu dugg ci biir salle bi d'accouchement bi, bloc bi noonu. Léegi lundi bi, journée bi lépp noonu lay doon def. Kii bu jooyee, ñu indi ko mu namp ba pare, après ñu dem tëddal ko, mu ñu indiwaat beneen chèque encore, ñu mu namp, parce que césarienne lay def, mënul téye ñaari. Césarienne lay def, loolu moo tax ñu ngi ko doon indi benn par benn. Léegi ndekete kii mi ngi xool bu baax xale yi. Ku ñu ko jox mu xool ko normal. Léegi troisième 3 jours la ñu mayoon foofu pour que ñu mën a ñibbi quoi. Troisième jour bi, Yàlla def ni encore ñu woo ma, ñu joxaat ma encore ba kii ni ku ko njëkk a namp. Moom lay ma jox. Bu ma woowee, mu ne monsieur Fofana, ñëwul nga dem defa analyse sa doom bi. Léegi mu ñu jox ma bi, bu ma joxee bi, léegi ma dem defa analyse am, analyse bébé boo ku ñu sàcc noonu, analyse am mi ngi nii.
Moo nekk nii.
Analyse am moo nekk nii. Léegi bi ma paree defa analyse am ci fu bloc fu ñu defee analyse yi. Bu ma paree léegi, ma indi bébé bi, ma ñëw fekk sama soxna, ma jox ko mu nampal ko, parce que comme mi ngi commencé woon jot, parce que 14 heures lañ ma jox bébé bi, boo côté ngoon gi man ak kii la. Léegi ma ñëw jox ko sama soxna, fu ma ko joxee moo ci biir salle bi nii, mi ngi nii. Ci wetu sama soxna. Mi ngi nii, nampal na ko, mi ngi nii tëdd nelaw. Fu mu tëddee nii nelaw. Léegi ma laajte ko, ma ne waa ana beneen bébé bi? Comme kii dafa xeesoon pen, ma ne ko peut-être kii daa am beneen feebar, peut-être loolu moo tax ñu téye ko foofu. Ma laajte sama soxna, ma ni ana beneen cheikh bi? Mu ne sama jëkkër dañ ko téye foofu. Kooku dañ ko téye, boo demee léegi léegi nga laajte ñoom, dinañ la ko génne, ñu jox la ko. Ma ne ah bon? Man léegi waaw, lu tax ñu téye ko? Mu ne déjà dama lay wax benn mandarga mu nekk ci loxo kooku. Kooku six doigts la am. Bu ma doon nampal xale yi, remarqué na ñaari xale yi lépp six doigts, kooku six doigts lay am. Boo demee rek nga wax sama soxna moo ma wax loolu, man xaw ma ko loolu sax. Xaw ma ko woon. Léegi ma dem ci sa buntu bloc bi, ma laajte sage-femme yi, ma ne soxna si, indi leen ma sama doom bi ngir Yàlla, jox leen ma sama doom. Mu ni ban doom?
Man sama soxna ñaari cheikh la am, ñaari doom la am. Nga leen denc fii benn bi, nga joxuñ ma benn pour dem pour ñibbi à Kok. Pour quelle raison? Mu ni non, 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 sa soxna benn doom la am fii. Waaw, benn doom la am fii de, amul fi ñaari doom. Man pour quelle raison? Man mun naa leen wax mandarga bu nekk ci loxo kee, mun naa leen wax fii nii nii nii, nga dem xool su fekkee dégg laa du dégg. Ku ko nampal ñoom ñaar lépp moom remarqué na xale, demal xool six doigts lay am, demal xool. Ñu commencé weddi, mu ne semaine bii nii amul benn bébé bu juru ci suñu hôpital fii bu am six doigts. Ma ne yaa ñeme Yàlla. Léegi ma bëgg offensé bunt bi, ñoom ñu dem seen bopp. Bu ñu demee, ñu dem gis effectivement bébé bi dafa am six doigts. Ñu indi ko fu sama soxna tëdd noonu, fu sama soxna nekk noonu ak beneen bébé bi. Ñu ñëw changé directement, jël kii ci wetam, yóbbu ko ci bloc bi. Ñu te ñu jël kii ni ñu ñëw bàyyi ko ci terale ko ci weti sama soxna. Kii analyse sax defu ko, deful benn réellement kayit bi ñu waroon def pour sortie bi. Ñu bàyyi kii nii ci wetu sama soxna. Bu ñu ko bàyyee kii, léegi ma ni leen, ma ne d'accord, comme def nga leen lii, wan leen ma yaay kii ni, wan leen ma beneen yaayam ci biir bloc fii nii, wala papaam, ma xam réellement moom am naa ku ko jur fii bébé bi nii. Léegi man nekk ci loolu, discuter ak moom, madame Gakou ku ko accouché, sama soxna sax moom mu ñëw. Bu mu ñëwee, mu jël bébé bi nii, mu teg ko ci mbagam fii. Bu mu ko tegee ci mbagam fii, mu ni ma: "Monsieur Fofana, kii nii yaayam mi ngi ci biir, dafa nekk en coma, mënuñu dem pour déranger kooku." Man kii dafa nekk en coma yaayam. Man ne am nga lu ma bëgg, demal rek nga dindi sër bi ci kanamam, ma gis. Ma ne waa kii moo jur bébé bi. Ma ne nañu dem rek ma gis ko. Mu ne non, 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 loolu moom du def loolu, du dem déranger kooku. Ma ne d'accord, képp ku xamante ne ñëw nga ci hôpital fii, da nga yor sa numéro sa jëkkër. Woo leen ma jëkkëram mu ñëw, woo leen ma Adama Diallo bi nii jëkkëram mu ñëw. Mu ni ma non, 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 moom du ko def parce que moom amul autorisation boobu. Man pour quelle raison nga leen jël sama doom, doo leen ma woon beneen yaayam, doo leen ma woo papaam? Et képp ku xamante ni ñëw nga pour gunge soxna si boobu mu accouché, ngeen leen ma indi kook ma gis kook kii moo àndala ak Adama Diallo boobu, pour que ma xam ne waa kii dafa am parent. Mu ni non, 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 ñoom du ñu def loolu. Ma ne ah soxna si, lii moom da nga leen sàcc sama doom flagrant sama kanam ni. Man loolu mënu nekk, lii du ma ko bàyyi sama doom mu dem noonu. Man nekk foofu discuter ak ñoom. Même jour boobu sax dama ko waxoon, man woo ma naar bi mu ñëw, parce que moom dafa yaakaar ne man aw ma photo naar bi. Moom de loolu lay yaakaaroon. Léegi ma ne ko woo ma naar bi ku ko accouché a confirmé si kanam sama soxna, mu ne am ngeen ñaari doom. Ñëw encore ci biti, waxuma ko, mu ne am ngeen ñaari doom. Léegi woo ma naar am marocain boobu mu ñëw. Mu ne jour boobu naar marocain bi xëyul woon. Loolu la ma wax, mu ne jour bu sama soxna doon accouché, naar bi xëysiwul.
Te yow nga jël photo naar bi en pleine opération.
Ma génne ko ci portable bi directement, moom woon leen. Ñoom sax dañoo noppi, parce que ma won leen man kii kala naar bi la et jour accouchement bi la. Boo xoolee sama portable sax, boo xoolee heure bi lépp, heure accouchement sama soxna, heure boobu lay génn. Léegi man ko naar bi comme woo ko. Léegi man benn pa mu nekk ci biir cour bi, mu ni sama doom bu nekk fi nga discuter ak ñii, defal tout possible ñu dem ci gendarmerie Foire fii nii, ñu dem woo foofu gendarmerie yi ñu ñëw, dinañ régler affaire bi léegi léegi nii. Léegi ma dem ak paa bi ci biir sama clando, ma dem ak paa bi ma gendarmerie. Waaw, ma dem foofu, ma woo gendarme, adjudant Seck laa fekkoon foofu. Bi ma ko fekkee rek, mu jël yeneen ñaar élément, mais ma won ko photo yi sama ñaari cheikh yi, ma won photo ñoom seen photo yi d'abord ci biir sama portable sur le sang, avant que ñoom ñu déplacé ñëw. Ma won leen ci biir sama portable, ma ni xoolal sama ñaari cheikh yi, ñu bëgg sàcc kii nii. Léegi ñu jox ma bi ak lu métti sax, ñu ngi discuter foofu, ñu ngi bugg sax ay xeex. Ma man comme yoon bi fii dafa am ay yoon, dafa am ay loi, damay topp loi bi quoi. Léegi ma indi gendarme yooyu, bu ñu ñëwee dugg ci biir salle bi, ñu dem ci salle de réunion. Bu ñu demee ñu toog, madame Gakou toog, sama soxna toog ak yeneen i éléments yi ñu ñëwoon ak gendarme yi ak nit yi nekkoon ci biir cour bi, quelques éléments do ñëw toog. Léegi gendarme yi commencé interroger madame Gakou, mu wax fee bi lépp, mu ni waa effectivement xale bi nampal na sama soxna, jox na ko wenam pour que mu namp. Mu ne ñaari xale yi lépp nampal na, mais comme que yaayam dafa nekkoon en coma, dafa feebaroon, loolu moo tax ñu jox ko doom jàmbur mu nampal ko. Man loolu munu nekk.
Man loolu munu nekk. Yow da ngay jox doomu jàmbur. Yow, man maa ngi ci biir hôpital bi, man maa papam. Laajoo ma mu ni dinañ jox doomu jàmbur sa soxna. Et waxoo tamit sama soxna mu ni ah, doomu jàmbur la de, nampal ko, après ñu yóbbu ko. Yow kii bébé yi nampal plus journée bi lépp, chaque fois bu ñuy jooyee ñu indi ko mu namp, keneen ki namp, après ñu yóbbu ko. Léegi mu wax loolu gendarme bi, gendarme bi sax commencé indi ay wax blague yooyu, mu ne waaw, loolu mun naa nekk, mun naa leen. Man ma ne non non, man ma tax ma toog fu ma toogoon, ma ne non non, loolu munu nekk. Léegi bu ñu paree ci interview madame Gakou, ñu interview, ñu jël sama soxna encore, mu expliquer leen encore ci en anglais. Mu ni ñaari ñaari xale yi ni chaque fois maa ngi doon nampal xale yi, chaque fois bu ñu jooyee ñu indi ko ma nampal leen. Léegi man ni commandant bi, ma ne nañu dugg ci biir ñu photo ñaari seex, ñaari xale yi, après ñoom ñu denc ci seen portable. Bu ñu demee ci bloc bi, bu ñu demee ci bloc bi, juste madame Gakou woo chef adjudant chef. Bu mu ko wooyee ci benn trou, waxtaan ak adjudant chef, adjudant chef defatul sa ay photo, deful photo yi sax, génn directement, dépassé ñu, dem toog ci oto am. Man ko mais commandant, même maa laa indi fii pour que nga génnee sama doom. Lu tax nga génn, nga dem directement jubaloo ci sa oto, nga dem toog foofu et génnoo ma sama doom bi, pour quelle raison? Mu ne et puis ke mi ngi namp wenn yaayam ci biir bloc bi. Ma ne loolu munu nekk. Madame Gakou mu ni ma yaayam daa feebar, munu ma woon sax yaayam dafa nekk en coma. Yow nga ñëw léegi léegi ni nga ne kooku mi ngi namp wenn yaayam. Man loolu nu mën a nekkee? Loolu munu nekk. Man ngir Yàlla, su fekkee munoo ko régler, waaw, réellement lii moom dina ma dépassé quoi, parce que man dama lay indi pour que nga génne sama doom, ngay jox ma ko. Léegi mu ni ma et puis jox ma sa numéro, jox ma sa numéro, après bu ñu la soxlaa rek dinañ la woo. Man ni boo ma foo ma woo, man sama doom la, foo ma woo dina la wuyu. Du ma ragal nga woo ma, sama doom ñu jël ko fi, nga ñëw encore pour que ñu régler, nga jox ma sama doom, nga sak paka ak madame Gakou ci koñ bi noonu, mu wax la benn affaire, nga yow nga jël bébé bi, nga bàyyi bébé bi fii nii, nga bëgg jël oto bi, nga ñibbi ak moom. Léegi ma waxtaan ak moom noonu, moom mu dem yoonam. Bu mu demee yoonam, léegi ma nekk ak discussion ak sage-femme yi foofu. Boo réellement comme dama gis ni 0 heure mi ngi waaj a jot, man ma dem, ma génn, parce que ci biti laa doon fanaan, ci biir sama clando bi foofu laa doon fanaan. Soxna si mi ngi ci salle bi quoi. Léegi lendemain bi ma dem directement ci ambassade Guinée, ma dem woo ñoom, ñoom ñu ñëw ci biir hôpital bi. Bu ñu ñëwee ci biir hôpital bi, juste ñëw laajte dirigeant yi nekk foofu. Ku ñu laaj mu ne non, kooku ñëwul fii. Ku ñu laaj mu ne moom. Mais ñu mujjee jot benn dirigeant mu nekkoon foofu, ñu woo ko. Bu ñu ko woowee directement, ñu jot ko, mu ne et puis am nga loo leen def, gendarme yi ñëw nañ fi démb, ñëw nañ fi réellement, waxtaan nañ, mais léegi boo leen bëggee régler benn affaire, dem leen ko, dem leen gendarmerie, parce que ñoom xam nañ déjà lu ñu waxtaan ak gendarme yi, donc foofu la ñuy sukkandiku quoi, bëgguñu génn si ginnaaw gendarme yooyu. Léegi man ak ambassade bi ñu jóg, ñu dugg seen oto encore, ñu dem directement ci gendarmerie, ñu dem fekk foofu ay commandant bi, ñu waxtaan. Bu ñu doon waxtaan encore, commandant bi mu ni ñu réellement da nga leen préparer en conséquence, après ñoom dinañ def beneen enquête, mais toujours ñu préparer en conséquence, ñu jël suñu avocat. Affaire avocat moom nañu jël ñu préparer, parce que affaire bi dinañ ko transférer ci justice. Man ko d'accord, am problème. Suñu ambassade wax ma loolu. Bu ma waxee loolu, ma dem jël benn avocat cour d'appel, maître Talla Cissé, moom laa njëkk a jël. Mu wax ma benn somme, ma fay ko moitié bi. Bu ma ko fayee moitié bi, mu def premier pas, mu dem hôpital, mu dem gendarmerie, ñoom tamit waxtaan ak moom, mu bàyyi affaire bi mu sedd, mu teg tànkam.
Bàyyi dossier bi.
Bàyyi dossier bi. Léegi ma topp encore, ñu ni ma non, da ngay changer avocat. Ma changé waate avocat, ma jëlaate keneen encore, moom tamit mu wax ma prix, ma jël kooku encore. Ba léegi nii dossier yi, envoyé naa dossier bi ci kii bi, tribunal. Ba léegi nii dossier bi, numéro bi sax mi ngi nii, envoyé naa dossier yi.
Ba tey woowaguñ la, woowaguñ waa hôpital.
Tey dossier bi fay naa kooku tamit, du topp sama dossier bi, du topp dara. Ñun ñu dañoo mujjee sax bind ci suuf sama dossier bi, mu ni en absence de charge, mu ne amul kenn ku ko toppatoo quoi, sama dossier amul toppatoo. Ma ne léegi d'accord, comme nii la, léegi réellement damay ñëw toujours ci nit yi baax yi, surtout lii damay def lii lépp ci média, woo média yi pour que mbir mi gën a leer, interpeller encore surtout suñu président Macky Sall ak jabaram, ñu taxaw ci lii tamit bu baax a baax a baax pour que
Xale bi ci loxo yi mu nekk, kooku borom doole la.
Borom doole la, parce que temps bu ma doon photo xale yi, Même seen bracelet yi dama ko photoon.
Bracelet yi moo nekk nii. Ñoom ñaar, ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar lépp seen bracelet yi ñu ngi nii. Parce que xam na ni gars yi dinañ laajte ana seen bracelet, ana seen bracelet. Donc seen bracelet yi mi ngi nii. Adama Diallo mi ngi nii, ku ñu bugg jaay sama doom. Ak sama si turu sama soxna Aïssata Camara moo nekk nii. Bracelet Cheikh bii nii moo nekk nii, gis nga leen. Bracelet kii bi mi ngi nii, bracelet keneen bi tamit mi ngi nii. Xam nga lii lépp daal.
Leer na nañ.
Lii leer na. Bracelet ku nekk mi ngi nii, maa ko photo sama bopp. Sama bi ma doon photo sax, bracelet Adama Diallo bii nii, sama alliance bi daa feeñoon, mi ngi nii.
Mu ngi nii effectivement.
Sama alliance bi daa feeñoon, mi ngi nii sama bague bi. Pour ñu wax ni non, beneen loxo xale laay photo. Sama bébé bi laa photo, loxoom mi ngi nii, sama alliance bi mi ngi nii. Léegi ñu nekk ci loolu, discussion yi lépp, mais ñoom ñu ngi sàkk pekke pour bañee rek jox ma sama doom bi. Et bébé bi, jour boobu dama ko uufoon. Bébé bi mi ngi nii, ku ñu sàcc noonu, ku ñu yóbbu moo nekk nii, mi ngi nii ci sama tànk. Bébé bi mi ngi nii ci sama tànk. Moo nekk nii, moo nekkaat nii encore, moo nekk nii encore ci wetu sama soxna. C'est que ñaari xale yi lépp mu ñu naa leen mun bu ñu naa leen photo, parce que ñoom ñaar lépp seen photo mi nga ak man.
Naka la mën a nekk doomu jàmbur?
Waaw, nekk la nekk kii mu nekk doomu jàmbur. Et ba léegi nii seen parents yi génnuñu. Et fu ma waxee daal, fu may jooyee ji daal, kenn ñëwul mu ni non, man sama doom la, lu tax yaa ngi jël sama doom nga publier ko wala nga photo ko? Waaw, man sama doom la. Kenn présenté wul. Waa hôpital bi ñoo bugg taxaw si ginnaaw sama doom bi pour def ko pekke lépp pour jaay ko ci Adama Diallo boobu. Bracelet bi ma leen wonee léegi léegi ni pour jaay ko Adama Diallo bii nii. Et loolu laa bañ, loolu laa mënul nangu, parce que analyse am mi ngi ak man fii. Et seen dossier tamit, fu ñu bindee Adama Diallo, dossier bi mi ngi nii, Adama Diallo bi ci kaw, man sama dossier bu ñu defaroon encore mi ngi nii. Donc dossier bi nii lañu bëgg sàkk peke pour jaay ko borom ki boore ko encore écho bi, parce que beneen écho bi dañ ko bloqué foofu, parce que dafa nekkoon ci carnet sama soxna, dañ ko bloqué. Mais Yàlla def ni dama doon reer fii benn jour, ma xool ci mbuusu sama soxna, ñaari écho kese la defoon ci hôpital bi. Léegi ma gis mbuus bi, ma génne ko, ma xool effectivement, ma génne écho bi, ñaari trou mi ngi nii, côté gauche, côté droite, lépp mi ngi nii, mu leer encore. Mais ba léegi ni maa ngi topp affaire bi. Lu gën a yéeme tamit, am nga ay traditionnellement da nga am ay yeneen i mandarga yi di Yàlla woon réellement boo sa soxna bu ombee ni yeneen mandarga Yàlla mun na la woon. Lii nii, gis nga lii, sama soxna bu mu nekkoon troisième semaine. Bu mu nekkoon troisième semaine, dafa am ñaari ver de terre quoi bu génnoon ci mbagam.
Ci mbaggam.
Mi ngi nii, mi ngi te même boo ko gisee léegi-léegi bu dinee ser bi, da ngay gis ba léegi tur bi effacé wul. Tampon yooyu mi ngi fii, ñaari trou yooyu mi ngi nii.
Ñaari sax.
Ñaari sax bi mi ngi nii. Donc loolu moo wane ni directement encore ci traditionnellement, gis nga kii sax moo gën a màgg encore tuuti keneen ki. Xoolal ñaari sac yi encore.
Effectivement.
Am nga lii moom ti traditionnellement. Bon, loolu lépp ma yor ko ba pare, ñoom ñu ngi bugg ma xëccoo, sàkkal peke, bugguñu ma jox, bugguñu ma woon beneen param. Léegi maa ngi jooy ji fépp, maa ngi dem fépp, ñu ngi ma néewloo doole, ñu ngi def lu leen neex daal. Loolu moo tax damay.
Et puis problème bi, naka la ko yaayam dundee, moom mi jur?
Yaayam mi ngi dund lu métti métti métti. Chaque su ma génnee, parce que man fii laay dawee ay clando, chaque su ma génnee yeneen avant que ma ñëw, quelquefois xale bi sax buy jooyee mu ni non non non, noppil, sa papa mi ngi liggéeyante quoi pour indi sa beneen cheikh. Moom tamit yeneen saa yi day jooy fii, day jooy, wala mu woo ma ci vocal, mu vocal ma, mi ngi jooy. Loolu lépp mi ngi sama portable bi sax, mi ngi day jooy, mu ne noonu sama doom bi day mel ni damay yéeg yeneen saa yi ci sama yaram. Ma ne noonu noppil, am na yeneen mbir yi moom Yàlla nu mu def daal, dañuy topp yoon bi rek, parce que dëkk yoon lay nekk. Boo gisee ñu nekk Sénégal fii, Yàlla moo ñu indi fii. Képp ku xamante ni daal réellement Yàlla envoyé na la nga nekk foofu, Yàlla moo ko def, du suñu pekke. Mu doon da ngay noppi, ñu topp yoon bi ak nit yi baax yi ñu ñëw nii pour filmer ñu, pour que suñu kàddu gën a dem encore. Ñoom dina am nit ku baax benn jour kooku mu taxawloo ñu pour que ñu jot suñu doom, incha Allah, ci soobee Yàlla. Mais président bi laa gën a interpellé encore de plus, président Macky Sall ak soxnaam. Parce que doom dafa sax ci xool. Léegi ñoom tamit nañu xool képp ku xamante ni yow mbir mi ci sa kaw la daloon, da ngay jóg taxaw pour que réellement ngay jot sa doom. Ñëpp Bu ñu waxee ay gëm Yàlla, gëm Yàlla, nit mun nga gëm Yàlla, mais nit avant nga gëm Yàlla tamit na nit yi ragal Yàlla ba pare, après gëm Yàlla foofu lay ñëw topp. Mais mënuñu wax ni man na ma gëm Yàlla, ma bàyyi affaire bi, ma gëm Yàlla. Ñeneen ñi loolu lay wax. Man munu ma wax ni gëm ma Yàlla de, damay gëm Yàlla, damay julli, benn waxtu du ma raw, mais sama doom nañu ko génne. Bu ñu ko génnew ci A, dinañ ko génne ci B. Mais man dama leen wax daal pour que ñu dégg ko. Ku nekk Yàlla xam na lu mu la jox.
Ñu xam ne avertir nga.
Ñu averti na. Lu leen gis, lu leen daal dem, lii lépp avertissement la, dama leen wax. Mais sama doom fu mu nekk, bu ñu ko génnul, lu ñuy gis seen àdduna moom du ñu dee mukk, gisuñu ko. Dama leen wax ñëpp dégg ma. Loolu tamit ma bàyyi leen xel ci loolu encore. Loolu moo tax chaque fois damay ñëw ci média yi. Média yi kese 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 mooy sama doole instant ni ginnaaw Yàlla, pour que réellement affaire bi daal mun naa jot sama doom. Parce que preuve yi, nit mënu yor preuve yi lépp.
Ba pare nga ñàkk doomam.
Ba pare encore nga ne yow lii du sa doom. Loolu nu mën a nekkee?
Jërëjëf.
Donc nañu indi ma beneen yaay ak beneen papa, ñu dem ci yoon, ñu dem ci justice. Mais waa hôpital bi mënu taxaw parce que tooloo ma ak ñoom ay doole. Mënuñu taxaw si ginnaaw sama doom mu ne am na papa, am na yaay, gisuma kenn. Loolu moom dëgg Yàlla moom il faut ma ñëw ci yéen.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Ñun ñoo ko déggandoo, dégg ngeen foofu na cri de cœur bi mu def. Li mu fi wane ay preuve yu leer la. Fi mu jaar tamit aussi, wax bu feebaree ay nopp wér, waaye li muy wax lu leer la, lu mu xam la. Bu ñu ko jaay doole parce que étranger la, déedéet. Nous sommes dans un état de droit. Mais interpeller le ministre de la Famille, de l'Enfant et de l'Action sociale, madame Ndeye Saly Diop Dieng. Ajaratu Marème Faye Sall, yow yaay ndeyu réew mi. Ku juddoo ci réew mi, ku fi juddiwul ak ku fi nekk yëpp, yaay seen ndey. Tey foofu na mi na ñëpp xool boppam ci place bi mu toog, nga teg fa sa bopp. Li muy laaj jafewul, justice lay laaj wala doomam. Ku ko mën a assister, na nga ko assister, ndax li muy wax leer na. Dañ ma jox sama doom ci ndi maa ci ne. Bu fekkee ni que jaarale wuñu ci dëgg, jox ma sama doom, am na fenn fu mën a jaar foo xam ne ñi jël samay doom, lu leen ci fekk, ah, nañu xam ne kat waxoon naa leen ko. Kon dañuy ñaan képp kuy juge, avocat, procureur, wala ngay nit koo xamante ne Yàlla may na la ndombal tànk wala kàddu, nañu jàppale foofu ne mi jàppale soxnaam, ñu yëkkati beneen seexam jox ko. Doom daggitu res la. Li tax mu ci sonn guddi ak bëccëg, doom daggitu res la. Yëg-yëg bi mu am nii ba di ci sonn, bu dul woon doomam du ci am yëg-yëg boobu. Comme mu ngi ko ci am, nañu ko jàppale, nañu ko dimbale. Mbokk yi, lii la ñu indiloon tey fii ci Parcelle unité 12, Bour Gueweul, ci Bprod Média ak Bour Gueweul TV. Di wax rek mbokk yi, ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Tàmbali nañu borom projet, di ñaan Yàlla am ci ndam, di leen jox dig daje ci yeneen jamono sur Bprod Média.